Bismillahi rahmaani rahim. Barki borom Daaru Muxti. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi sëñ Muntaxa, sëñ Mamadou Basir, xalif général des mourides. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci wér. Bañ ci jógee ñu dem ci sëriñ Basiru Anta Ñang mi fi nekkal borom Daaru Muxti, moom it ñu ngi koy siyaara, ñu koy sant di ko ñaanal moom itam mu yàgg ci kanam njaboot gi lool, barke borom Tuubaa. Gannaaw bu loolu jàllee ñu ngi nuyu sëñ Mbàkke Daba Sarr, di ko sant di ko gërëm. Loolu ñu wax rek ci moom moo ci am. Moom lu dul diine lislaam moom rek moo ko ñor. Waaye nag loolu mu ngi ko jëlee ca way juróomu tedd woowee nga xam ne mësta teg ab jëm ci biir këram. Lu mu taw taw, lu mu liw liw, lu mu naaj naaj, ay tànkam ba ci biir jàkka ji foofe la daan joxe ndigalul boromam, foofe la ko daan def moom Cheikh Abdourahmane. Kon nag sëñ Mbàkke foofee Cheikh Abdourahmane tegoon tànkam fi la teg tànkam. Ay doomam yëpp sëñ Abo ak i rakkam ñoom ñëpp it foofu rek la ñu ne. Ndax boo seetloo sëñ Abdourahmane mii moom sëñ Moodu nga xam te moo jiite julli gi, moom it tànki maamam rek la aw Cheikh Abdourahmane. Waaye nag noonu rek la ñuy mën a mel. Gannaaw bu loolu jàllee ñu ngi sant lool Abdou Lahad Ka bu baax, di sant Serigne Sidi, di sant Abdou Lahad Ka ak mboolem ñi mu àndal ci mairie bi. Def naa sëñ Alla Ñang ak ñi ngeen àndal ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ndax taxawaay it mat na sëkk, rafet na. Bi nga xamee ne forage bi ñu ngi koy def fetto, sëñ Abdou Lahad Ka mii fu mu toll mu ngi daan taal otoom di ñëw, moo sous-préfet Ibrahima Mar ñoo taxaw forage ba ndox mi ñëw nam war a ñëwee, ñu ñëw inauguré ko, ndox mi dem. Léegi laa fa dem nuyu leen, wax naa leen ne waa Fetto bu màggal gi mësaan ñëw dañ daan yenn sunuy bërigo, sunuy beñuwaar ak sunuy bidon di wut si ndox fii. Ren màggalu ren waa Touba ñooñu fekk si Fetto lu mu war a mat 30 citernes yoo xam ne ay oto lañ, dañoo gaare penc mu fees dell, ñuy duy di yóbbu biir Touba. Yaakaar naa ñi yor ay siwo ki beñuwaar rek ñooñu noonu lañ baagantee Fetto, te loolu masta am. Kon nag Abdou Lahad Ka, xamal ne sa liggéey rafet na, dégg nañ ci ñun waa Daaru Marnaan gépp, loo nekkit ña nga ca, ndax xam nañ ne kat yaa ngi liggéey Daaru Marnaan, yaa ngi liggéey feneen. Njàmbaar gi nag yëmut Daaru Marnaan rek, ndax bu dee Madiana, bu dee Daaru Xudóos, bu dee Sura, bu dee Kër Ñang, bu dee feneen fu mën a doon yaa nga fa teg sa tànk, te loolu ak njàmbaar rek ko man. Kon nag jërëjëf Ka, ñu ngi lay ñaanal sunu borom tabaaraka taala mi nga xam ne ku jëm kaw ku baaxale lépp mooma, yal na la defaral sa lépp saayir ak baatin, nga yàgg ànd ak ñi nga àndal, sunu borom ubbi sam xel bu baax, nga gën a mën a liggéey. Jàmbaar nga, ndax Touba du dëkk, am réew la. Réew mi nag nga seere ko fi mu ne waroon naa mën a doon ay commune commune commune, waaye commune yooyu yëpp nag yow da nga koo boole lépp dara la, fenn fu ne teg nga fa sa tànk di liggéey ak ñi nga àndal. Kon nag ñu ngi sant bu baax, ndax projet bii nga xam ne moom mooy projet bii la jox, da ngaa xalaat Touba gépp indi ko Daarul Manaan gii. Kon nag wax dëgg Abdou Lahad, ñu ngi lay sant di la gërëm. Délégué de quartier yi nga xam ne itam ñu ngi leen di sant, ñoom laa àndal ci liggéey bi. Nun ay délégué de quartier lañ. Baye Modou Diop mais nag moom du chef du village, chef de ndigal la. Ñun ñooy dongo yi nga xam ne ñun ñoo gën a wàcc suñu bopp, ndax mooy suñu mag di suñu kilifa, ànd ak moom ci liggéey bi rek. Moom chef de ndigal la. Ñun nag ay chef de quartier la, ay rakkam ak i taalibeem yu ànd ak moom fas yéene liggéeyal Serigne Touba rek. Loolu dong lañ ci bëgg. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi sant waa Fetto, waa sax ak fu waay mën a jóge rek, ñu ngi bég lool ci yow, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu faj aajo yëpp saay rek baatin. Nii ñu fi tasee, yal na ñu dem bañ di ko inauguré, ñun ñëpp ñu tasewaat ci jàmm. Barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Da ngeen di wax jërëjëf Serigne Touba. Ahmadou Bamba jërëjëf. Jërëjëf Serigne Touba.
Loolu sax tàccu la, jërëjëf Serigne Touba yooyu kontaan a tax nga wax ko, waaye nekkoo ci ay jàng. Ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi nag xalifa général de Mouride, ñi ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax, te di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko lool. Di teg ci nuyoo bi nag Serigne Mbacke moom Serigne Abdourahmane mi nga xamante ne bi mooy borom Daarul Manaan tey jii nii. Moom njabootam gii nga xamante ne bi ñoo ngi fii yëpp, njabootu Serigne Abdourahmane gépp ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaar kenn ku ci nekk ci turam ak santam.
Di leen ñaanal suñu borom jokk seen jàmm ak seen xéewal. Di ci ber kenn nag, di ko beral am nuyoo, muy Serigne Modou Mbacke mii nga xam ne moom lañ nekkal fii, te lépp loo xamante ne bi ñu ngi koy man gannaaw Yàlla jëmam jeeta, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal. Di sant bu baax itam délégation bi nga xamante ne bi ñoo fi ñëw yëpp. Bu ma nee sous-préfet, monsieur le sous-préfet, su ma ko waxee teg ci monsieur le maire rek, nuyu naa ñëpp ci biir nuyoo bi. Waaye ma di ci ber koo xamante ne kii itam muy kilifa gu baax, ñëpp xam ko, dara ñoru ko lu may ndigal. Bu ñëpp dee chef de village, mu ne man maay chef de village, muy Baye Modou Diop. Baye Modou Diop sama baay la, sama xarit la, sama sëriñ la, sama lépp la. Su ma nee sama sëriñ la nag, su ma nee sama sëriñ la nag, sama sëriñ moo ma ko ci yokkal, sëriñ Koso moo ma wax ne Baye Modou Diop sa baay la, sa jëwriñ la, sa nijaay la, waaye sa sëriñ la, def ko ni nga ma def, moo ma ko sant. Kon Baye Modou Diop, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, taxawaay bi rafet na lool, Yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye monsieur le maire, bu loolu amee itam, ci nuyoo beeg sant bi, may santaat ñii nga xamante ne bi ñoom lañ dëkkal gox bi, muy waa Sexaw gi, ñi koy wax mouvement ànd defar Touba. Seen liggéey rafet na trop, jàpp nañ ci bis bi lool, def nañ ci seen alal, def nañ ci seen temps, teew nañ ci bis bi, jàppale la ci ni nga ko bëggee woon. Mouvement ànd defar Touba nag mënu maa tudd ñëpp, waaye su ma nee Kosa Fay na mut jëy, wax naa organisation yëpp, coordinateur bi Kosa Fay ak mut jëy, Serigne Omar Mbaye, ñoom su ma ko waxee rek tudd naa ñëpp. Mouvement ànd defar Touba nag seen liggéey liggéeyal Serigne Touba rek la, amul leneen lu ci rax lu dul liggéeyal Serigne Touba, te lii lu ko gën a kawe ci liggéeyal Serigne Touba moom amul. Maa ngi ber itam di nuyu Serigne Khadim mi bu baax, Serigne Khadim Mbacke mii, Serigne Khadim, Serigne Seex moom Serigne Abdou Latif. Serigne Mountakha da koo sant ab liggéey, teg ko ci loxoom, mu ànd koog ñun ba liggéey ba jeex nañ ko bëggoon lépp mu defal na. Kon maa ngi koy sant bu baax a baax. Bañ noppee itam mu ne sant naa leen, gërëm naa leen, waaye seen kilifa ga ca laa leen di yónnee ab sant. Sëñ Mbacke moo nekk ci seen gannaaw, lu war lu nekk mu defal leen ko, di wax fi ngeen war a toll ci liggéey bi. Kon loolu maa ngi koy seeral sëñ Mbacke. Sëñ Xaadim wax na ko keroog, sant na ko, gërëm na ko, waxoon na ko, waxoon nañ ko sëñ Mbacke tam sëñ Xaadim. Kon jërëjëf. Bi loolu amee itam maa ngi nuyu bu baax a baax a baax a baax. Bi ma nuyoo ñëpp ba pare, monsieur le maire Abdou Lahad Ka, loolu nag na fi ñëpp tàcc bu baax. Ma wax li tax ma bëgg koo nuyu sant ko, na ñëpp tàcc monsieur le maire Abdou Lahad Ka.
Waa tàccu leen waaye xanaa amu leen loxo.
Monsieur le maire, ñi nga àndal ñëpp sant nañ leen, gërëm leen, waaye da ngaa jëf lu rëy loo xamante ne bii lu ñëpp bokk, lu ca waay am mu doy la. Waaye nag da nga noo indil loo xam ne nag mosulu koo am te séentoogun ko woon nag, muy centre de santé bii nga xamante ne bii moom nga bëgg a indi fii ci Daaru Manaan Sexaw gi. Te Daaru Manaan Sexaw gi yeyoo na ko lool. Li tax Daaru Manaan Sexaw gi yeyoo ko lool, kër Serigne Mbacke Sëñ Abdourahmane ngi nii, njaboot Serigne Abdourahmane seen kër yaa ngi nii, mboolem ñi fi nekk taalibe Serigne Touba lañ dëkk Touba, te duñ def loo xam te moom la Serigne bi tere. Kon boo leen indi la centre de santé, war nañ laa sant, war nañ laa gërëm. Monsieur le maire, man de sànni naa lay xeer ba tàyyi ci leneen. Lii nag moom lii la, tàllal naa la loxo ne ku tàllal Daaru Manaan loxo dinaa la tàllal loxo. Tàllal naa la loxo bis ni ki tey, maa ko wax te nëbbu ma ko, presse bi laa jàkkaar lool, yaa ko def nag ma wax ko. Daaru Manaan ku ko attaqué, attaqué nan la. Amuñu lu may Daaru Manaan, Touba lañ am, waaye nag Daaru Manaan lañ am. Kon nag gannaaw da ngaa teral Daaru Manaan, fas nañ la yéenee teral ba fu mu yem neex. Loolu moom nëbbuñu ko, kuy sojo ko wér. Monsieur le maire, monsieur le maire, lamp yii nag moom bëgg nañ mu dolli ko. Xam naa sax loolu jotaay bi laaju ko tey, waaye nag bëgg nañ lamp yi dolli ko bu baax, ndax li nga fi gis nii ci lamp yeeku nii suñu doolee du ko may.
Yow yaa ko fi def de.
Noo ko fi def kay, waaye nag nanu jàppale moom tam dooleel na ko bu baax a baax. Ndox mi nag forage baa ngi nii, mi ngi xel, ñëpp a ngi naan, macha Allah, ñu bari bokk. Xam naa kër sëñ Modou la àggugut te dana fa àgg, waaye ñëpp a ngi naan moom, ñeneen ñi des ñëpp a ngi naan. Na nga xam ne monsieur le maire, gannaaw attaqué nga Daaru Manaan ci lu baax daal, attaqué nañ la ci lu baax, yaa mboolem ñi nga xam ne ñoom nga àndal. Nun nag ciment lañ, benn yoon la ñuy tooyee, waaye nag ku nu wokk dañ lay xuri, loolu la suñu borom dogal. Yaa nu wokk ci lu baax nag, danañ la xaset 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 ci lu baax a baax a baax a baax. Loolu nag bu amee buñ mënee taxaw fii di wax, coow yi bari woon na lool, nun déggoon nañ lépp parce que programme bi du woon nii, waaye nii rek la war a demee. Li tax ma wax ko xam ngeen ko. Kon bu loolu amee, war nañ cee santaat bu baax a baax a baax. Damay dellusiwaat Serigne Sidi. Serigne Sidi maa ngi koy sant bu baax. Waxtu wi biig Serigne Sidi moom Seexu Serigne Seexu naa, waxtu wi biig ñëwagul sama kër. Lu gën a guddi lii la ànd ak général Diène Gueye ñëw fa ak ñoom Modou Kane, ñu waxtaan fa waxtaan wu am solo woo xam ne lu baree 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 bare bare xëy na leeral na ko kilifa yi nga xamante ne bii ñoo ko yebaloon. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, sant nañ ko baax ndax jéego yi nga xamante ne bii dox na ko. Bu loolu amee daal, leneen li nga xamante ne moo ci des, monsieur le maire, centre de santé bi na daal di taxaw nag, bu ko kenn waaj, dañ ko fexe daal di tàmbali nag, moom mu daal di taxaw nag, ndax tawat yi bari na te hôpital bi dégg naa lim mën a faj bari na.
Kon nag nañ xam ne soxla nañ ko lépp loo xamante ne bii nag maanaam aajo woon na ko, nun taxaw nañ ngir jàpp ci loola. Waaye itam leneen li nga xam danaa ko ci dolli mooy nun waa Daaru Manaan gii, rawatina sexew ga, waay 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 buñ ci am seen kese, li nga xamante mooy ci suñu cër nañ ñu ko jox, ndax soxla nañ ko tam mën nañ ko, yeyoo nañ ko itam nag. Loolu lañ bëggoon ñëpp xam ko. Wax naa ko, nee naa général Guèye tàllal naa général Guèye sama rakk la, général duñ ay ennemi maak moom, sama rakk la, sama xarit la. Loolu wax na ko, waxati ko, wax naa ko, waxati ko. Kon fa man nekkuma foofu, fi ma nit ñi séntu nekkuma fi. Waaye nag dafa am loo xamante ne bii maanaam gaynde kere ba mu wootee ndaje ma daa woote rabi àll yëpp na ñëpp teew, rabi àll yëpp teew. Bañ dikkee teew daa agsi dugg ci ndaje mi rek daan ne na dee. Bi mu nee na dee rek bukki moom daal di jóg dem këram toog. Rabi àll fekk fa na ko bukki li nga def dara rafetu ci. Gaynde woote ñëpp ñëw, kenn wuutewut. Ba mu agsi rek yow nga dem sa kër toog. Mu ne bu mu agsee dana na dee, ñu ne waaw. Mu ne ba ma génnee dem ñibbi ndax ree na ci yéen kenn, ñu ne déet. Mu ne damaa xam sama bopp. Loolu nag su ma ko waxee xam ngeen li ma bëgg a wax. Baye Modou, say doom a ngi nii, say xelee ngi nii, say jarbaat a ngi nii, say liggéeykat a ngi nii. Lépp loo xamante ne bi yaa nga ca ndigal dong ci lañ la xam, te loo ne def leen rek ñu def ko, liggéeyal Serigne Touba rek la ñor. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu tàmbale suñu kàddu rek di sant Yàlla, di ñaanal sëñ Mountakha Bachir Mbacké mu yàgg fi lool te gën a wér, te naal bi mu naal liggéeyal maamam mu mottali ko te ñu bokk ci ñi koy ànd ak moom. Di ziar sëñ Mbacké Daba Sarr mi nga xam ne Serigne Saliou dogal mu def ma doomam, xam bëgg gi mu bëgg Serigne Saliou tax mu boole ma ci biiram. May ziar njabootam gi mu fi yabal yëpp, di leen nuyu, di nuyu tamit suñu autorité muy sous-préfet, di nuyu maire ak conseiller yi mu àndal yëpp, di nuyu délégué de quartier yi ñu fi fekk ak ñëpp. Xam naa ku lim desal, waaye bu ñu yamee foofu mel na ni dinañ mëtal ñëpp. Tey ñuy am mbégte ak contenté di fekkee pose première pierre bu collectivité territoriale muy mairie bu Touba di def fii ci Daaru Marnaan. Santé Touba, ñëpp xam nañ ne population Touba ni mu tey matale ko ci wàllu structure de santé yombul, waaye ñëpp xam nañ ne état du Sénégal mu ngi def ay jéego yu mag. Ku xool hôpital bi son excellence monsieur le président de la République inauguré bërki démb, xam ne Touba ñu ngi avancé ci wàllu faj. Poste de santé yi mu ngi yokku. Bërki démb rek le maire inauguré woon poste de santé Daaru Karim. Tey ñu war a waajal, te am na yeneen yi ñuy tabax yoo xam ne rafet nañ njort ne léegi mu pare, ñu commencé war a indi fii centre de santé de référence. Muy mel ni jéego yi ñu ngi koy baral. Donc kon rafet nañ njort ne li may wax sànq benn journaliste, ma ne ko daanu dajul suuf, waaye au moins bu état di jàpp benn wàll, maire yi it gàcc ngaalaama di jàpp beneen wàll, amit ay initiative communautaire lu mel ni Touba ci kanam tabax ay poste, ku mel ni sëñ Mbacké Daba Sarr jël terrain di joxe pour ñu tabax. Je pense que loolu yëpp buñ ko dajalee rafet nañ njort ne gab bi ñu am mooy li ñu war a am ci centre de santé balaay gàtt, balaay diir bu gàtt incha allah dinañ ko matale ngir askan mi nga xam ne ñooy dajale Touba. Suñu borom dimbali ñu ba li nga xam ne yéene nañ ko ci paj ci oyofal ak jàppandil, suñu borom mottali ko. Di sant bu baax, di remercier maire daal, di ko wax suñu engagement ci ànd ak moom pour réussir activité yi yëpp. Di remercier waat suñu autorité yi muy autorité administrative ak muy monsieur le préfet de Ndam ak délégation bi mu àndal yëpp. Di nuyu tamit suñu acteurs communautaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi, ndax li gën a metti ci liggéey bi wax soññe bi la ak sensibilisation, waaye ñu leen di yëkkati guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ànd ko bàjjenu gox yi, ñu leen di jaajëfal. Li may wax rek, ku lim desal, waaye ñu xam ne daal dañoo bég tey ñaan lii suñu borom mottali ko. Moo tax xam naa li ñu bëgg a wax lépp du xaj ci jataay bi, waaye di santaat sëriñ bi, du ñaan daal bés buy pare ñu bokk ca ña koy inauguré ngir wérgu yaram askan bi. Jërëjëf.